Kii benn xale bu jigéen la bu tudd Aïcha, moo ngi am 24 at. Ay waajuram sëy nañ lu yàgg, mënuñu woon am doom. Moo tax bi mu juddoo, papaam ak yaayam bëgg ko lool, gëmewuñu ko, daldi koy jàngal ca anam ba mu waree, yar ko yar bu rafet, tette ko ci àdduna ba lépp lu ñu war a defal doom, ñu defal ko seen doom ji. Xale bi màgg am 10 at, waaye ci dogalu Yàlla papaam ak yaayam daldi tàggoo. Donte ne ànd dagan na, waaye tàggoo itam dagan na. Bi ñu tàggoowee nag, xale bi ànd ak yaayam. Teewul papa ji moom tamit fu mu toll moo koy seetsi, di ko bàyyee xel, di xool doomam ci lu mu nekk, lépp lu ci war rek mu koy def. Bi ñu doxalee 2 at nag ba xale bi am lu tolloo 12 at, yaay ji daldi am beneen boroom kër. Noonu lañu tuxoo jógee seen kër gu mag gi, kër maamam, dem ci kër gi nga xam ne fa la yaayam nekk di fa sëy. Yàlla dogal nag yaayam am boroom kër bu baax bu am diina. Fu mu toll muy conseil xale bi ay conseil yu baax, di ko tettee comme ni nga xam ne bu nekkoon doomam noonu la koy defee. Lépp lu war digganteem ak xale bi rek moo koy def. Waaye baay ji itam dem ba jamono tënk ko, ndax moom it am na beneen soxna ba amaat beneen soxna, muy ñaari soxna, am it ak njabootu boppam goo xam ne mu ngi dëkk ak ñoom ci biir kër gi di dund ak ñoom. Ba tax na jot gi ma amoon daan seet si doomam di ko bàyyi xel, amatul jot googu. Xale bi di seeg yaayam ak bàyyi jiitleem boobu, ñu nekk di dund ab diir. Waaye koñ boobu ñu dëkk, xale bi màggee fa, xàmmee fa lu bari, amee fa itam ay xaritu boppam. Waaye xarit yi lu ëpp ci ñoom dañoo nekk ñu doy waar, maanaam ay xale yu ñàkk kilifa la xaritoon te ànd ak ñoom. Yaay ji léeg-léeg mu seetlu ci xale bi jikko joo xam ne xam na ne jikko ji yarewuñ ko ko, ba tax na xelam commencé tey ak jaaxle it commencé koo dikkal ndax melokaanu doomam. Bëgg na dox, gaaw naa mer, waxam bari na, soo ko yónnee du dem, tayal na, nanguta liggéey. Jikko yu baree bari bari yu nekkoon ci moom ci jikko yu baax commencé dañ di soppeeku ay jikko yu ñaaw. Njàngam sax dafa mujjee yàqu. Loolu nag tiitaloon na yaay ji lool. Waaye bàyyi jille ji moom lim man mooy yedd rek la man ak waxtaan, waaye mënta forcer, mënta duma, ndax doomu jàmbur la, ndax nag xale bi am na baay. Waaye yaay ji bu jaaxlee ba amatul solution, day dem ci bàyyi xale bi waxtaan ak moom. Waaye bàyyi ji itam occupation ak xat-xatu jamono ak njabootu boppam gi mu dëkkal doy na ko sëkk, ba tax na danaan ko waxtaanal ak sa doom rek, bu ngeen waxtaanee di ngeen déggoo. Man moom su ma amee jot dinaa fa ñëw waxtaan ak moom. Yaay ji nag am ci jaaxle loolu, waaye teewul muy góorgóorlu lu mu man ci yedd doomam ak waxtaan ak moom. Waaye lépp rek xale bi dëgër ba noppi ñàkk kilifa. Jikko yu ñaaw yi ne ci moom day yokk waaye du wàññeeku benn yoon. Yaayam di ko soññ li nga xam ne mooy waxtu julli, di ko yar ci yarub lislaam comme ni mu ko yaree woon bi mu nekkee xale. Waaye xale bi loolu yépp du mooyu na ko, wan na ko ginnaaw. Yaay ji di soxna su am diina, soxna soo xam ne waxtu julli du ko raw mukk. Xale bi jëm naa sonn lool ci yar ko yarub diina, ndax bi mu nekkee tu tànk laataa ma koy dugal école yóbbu na ko ci daara yi mu jàng, ba xale bi commencé woon di fer ijji, mën a liir lu bari ci Alxuraan. Waaye teewul xale bi loolu yépp dañ na ci moom ndax àndandoo yu bon. Papa julli ji itam nekk it ku baax, ku am diina. Bu waxtu julli jotee dañuy lal seen sijaada julli, waaye xale bi mënoo koo forcer julli ba mu julli. Naka noonu itam waxtu fajar kenn mënu koo yee ba mu jug. Yaay ji jaaxle lool nag, ndax benn doom boobu rek la am, moo ko am ak jëkkëram bu njëkk. Waaye loolu yépp jëkkëram ju mujj ji muy bàppay julli xale bi mu ngi defal yaay xale bi, naan ko day xale rek, waaye yar nga ko yar bi fi nga ko war a yaree, xëy na bu demee ba ci kanam dina changer. Yaay ji tere na mu ànd ak xaritam yooyu, ba tere xarit yi sax ñu ñëw ci kër gi. Waaye ànd ak loolu yépp xale bi day gën a féetarlu, di gën a mere yaay ji, di gën a dal ci kawam. Lu yaay ji wax rek xale bi xëpp ci suuf. Dem na ba léeg-léeg sax xale bi du fanaan ci kër gi, day fàq dem ci ay xaritam. Yaay ji ànd ak jaaxle lool nag. Xale bi du toog ci kër gi, du yendal du fanaanal, day topp ci mbedd yi di wër ak taxawaalu. Fu xaritam yi nekk mu dem fa. Seen temps bi yépp nag ñu koy jox téléphone bi. Fu ñu toll di dugg ci réseaux sociaux yi, ci application yi, ay TikTok ak fu ne ñu dugg fa di waxtaan ak comédie, di dugg ci mbir yu bari yoo xam ne mbiri àdduna la, di joxante rendez-vous ak ay xale yu góor, di dem ci soirée yi ak bërëb yi nga xam ne ay bërëb yu làqu la, di def naka su noonu. Dem na ba dund xale bi soppeeku carrément. Fu mu toll col gu bon lay sol, di taxawaalu ci mbedd yi. Yaayam nag dëkkee jooy ak jaaxle.
Waaye saa bu jaaxlee, jooy jooy ba ay rongañam fer, day lal si jaadaam, julli, tàllal loxo sunu borom, daal di koy ñaan ne ko: "Sama doom ji, maa ngi lay ñaan yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaa ma ko joxoon, Yàlla nga wëlbati jikkoom, def jikko yu baax ci moom yi nga xam ne moom laa namoon bu màggee mu nekk ci moom." Yaay ji fu mu toll muy jooy ànd ak jaaxle. Baayam ji nga xam ne moo ko jur moom lijjanteetu ko ndax amatul jot, waaye bàyyi jille ji moom moo ngi ci wetu yaay ji di ko jàppale fu mu toll, tàyyiwul benn yoon. Waaye xale bi moom di gën a féeteerlu, di gën a rakkaaju, di gën a dugg ci naka su noonu. Pexe mu ne yaay ji wut na ko, boole na ko nijaayam, boole ko ay mbokkam, ba sax ñu jël seen benn mbokk sax bëggoon ko koo may ngir mu nekk boroom këram. Waaye xale bu jigéen bi bañ, ndax dafa am xale bu góor boo xam ne nee na moom lay bëgganteel, moom lay génnal, te xale bi nekk xale bu ñàkk kilifa. Xale bu góor boobu muy bëgganteel nekk xale bu ñàkk kilifa boo xam ne amul kilifa, kilifa boppam la. Jikko yi nga xam ne daal ak dund bi nga xam ne xale bi moo koy dund yéeme woon na lool ci kanamu ay waajuram. Yaay ji du tàyyee mukk di ñaan suñu borom mu dimbale ko, xettali ko ba wëlbati doomam, soppi ko, indi ko ci yoon bu baax. Waaye xale bi day dem taxawaalu, buy ñëw daanaka minuit lay doon wala une heure. Léeg-léeg day sone seen kër sax, yaay ji xam ne moom la, du ko nangoo ubbil ndax mere ko. Xale bi day wàññeeku dem ci kër xaritam yi wala dem ci boîte de nuit daal di fay fanaan. Waaye yaay ji xam ne loolu nekkul pexe, ba tax na fu xale bi sonee buntu kër gi mu ubbil ko mu dugg. Xale bi buy dugg, buy romb yaay ji sax du ko nuyu, du koy fël, dugg néegam tëju, nekk ci naka su dul noonu. Yaay ji jaaxle lool, rongañam du fer benn yoon. Xale bi nekk xale bu ñàkk kilifa. Waaye ci doxalin yooyu ak dundin boobu, xale bi léeg-léeg mu jéggi ci ay moment yu métti, ndax léeg-léeg mu dem ci benn boîte de nuit mandi, wala mu def naka su dul noonu, ñu dóor ko fa ay dóor yu métti, wala ñu agressé ko jël alalam, wala léeg-léeg sax jëf yi bon yi muy jëf mu jëlee ci feebar. Bu ñëwee tëdd, yaay ji day ne ci wetam di ko jàppale, yóbbu ko hôpital, la ca war yépp yaayam ak papa jilleem def ko. Loo xam ne ñàkk na ko ñu jox ko ko. Waaye bu jógee ci situation yooyu day delluwaat ca la mu nekkoon. Ànd ak loolu yépp nag, yaay ji di muñ rek, di ñaan sunu borom fu mu toll mu dimbale ko ci doomam. Benn bés xale bi dem taxawaalu comme ni mu ko tàmm defee. Bi mu taxawaaloo ba waxtu guddi jot, ba nga xam ne waxtu tëdd jot na, mu ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee daal di fëgg bunt bi, daal di sone. Yaay ji xam ne moom la, mu daal di jug ubbil ko. Xale bi dugg waaxu waaxu yu tàng comme ni mu ko tàmm defee, romb yaayam, ciipatu ko, dugg néegam, daal di tëj bunt bi, frappé bunt bi. Noonu xale bi, bi mu duggee néegam, dugg ci toilette bi, sangu, sol yére yi mu war a fanaanoo, daal di tëdd ci kaw lal bi. Bi mu tëddee ci lal bi daal di nelaw. Waaye bi mu nelawee ba guddi gi xaaj, mu jékki-jékki dégg ku fëgg buntu néegam bi. Xale bi daal di jaaxle lool nag, daal ne: "Waaw, man sama yaay kañ laa daan nelaw muy fëgg sama bunt bi?" Daal di ciipatu bañ koo faale. Waaye xale bi, bi mu gisee mu insisté di fëgg, di fëgg, di fëgg, mu daal di ne: "Waaw yaay, yëfu dof yi ngay def mooy lan? Man may nelaw nga may yàqal sama nelaw di fëgg sama bunt." Waaye bu waxee kenn du ko faale. Mujj nag mu yaakaar ne bàyyi jiitleem la, mu tudd turam, daal di ne: "Papa." Kenn faalewu ko. Mu ne: "Yaay." Kenn faalewu ko. Noonu xale bi daal di jaaxle ne: "Waaw, kan moo war a fëgg sama bunt bi waxtu wi?" Foofu nag xale bi daal di ne: "Xaar mu jug." Waaye bi mu yëkkatee tànk bi pour jug, mel ni tànk bi dafa damm, mel ni tànk bi dafa dee. Mu laalaat beneen tànk bi, tànk boobu daal di dee. Ñaari loxo yépp daal di dee. Xale bi bëgg jug ci kaw lal bi, mel ni dañ ko bës ci lal bi, téye ko, mënta jug. Mu daal di tiit, mu nar a yuuxu, mel ni dañoo damm làmmiñ bi, mënta yuuxu. Mu jékki-jékki gis néeg bi daal di lëndëm crise. Xale bi nag daal di tiit, ñàkk tooy xepp. Ñu tijji buntu néeg bi, mu jékki-jékki gis bunt bi tijjeeku, tijjeeku ba am doole. Mu gis biti bi leer nañ ñu weex tàll te gisul kenn. Noonu xale bi nag di yuuxu ci biir xolam, waaye yuuxu yi mënta génn néeg bi. Maanaam làmmiñ bi dafa damm, nga xam ne bu yuuxoo kàddu gi du jóg, waaye xol bi moom mu ngi yuuxu. Xale bi di pat pati di lox, cëram yépp damm na, mënta jóg. Waaye foofu mu daal di gis jëmm ju yéeme, jëmm ju am melokaan bu yéeme, nekk jëmm ju rëy, jëmm ju ponkal, taxaw ca kaw tiim ko, sol ay yére yu ñuul kukk, boole ci nag yor kàddu gu naqari.
Jógal fi nga tëdd, yëkkati say loxo ak say tànk, nga ñëw songu ma, xeex ak man su dee mën nga ko. Ana sa làmmiñ bu rëy bi nga yoroon? Ana sa tànk yu gaaw yi nga yoroon di taxawaalu fu ne nga dugg fa? Ana sa reewande gi ak sa xamadi gi? Jugal nga wax ak man comme ni nga ko daan defee ak sa baay ak sa yaay. Man maay gan gi ñépp di xaar. Man maay gan gi nga xam ne dinaa ñëwal ñépp. Ku sa bis jot rekk dinga ma gis. Par force dinaa ñëw. Lu mënul ñàkk la. Tey nag sa bis jot na. Aïcha, ñëwal naa la. Tey ngay gëj a toroxal sa yaay ji nga xam ne sonn na, daj na lu nekk ndax yow. Tey ngay gëj a tontu sa baay bi nga xam ne jàppee na la comme doom. Waaye tey ngay gëj a seeti sa xarit yi nga xam ne lu la dal sa àdduna rekk ñoo la ko teg. Ana sa taar bi nga yoroon, waroon cee sëy, jaamu ci Yàlla, am ci njaboot barkeel? Ana xam-xam bi nga amoon di ko foowee, di taxawaalu, di tëdd góor ñi, di protéger wu ngir bañ a ëmb? Loolu yépp anamu? Seetaanal sa jëf yu ñaaw yi nga doon jëf. Mu ngi nii ci vidéo, nga jàkkaarloog moom, seetaan ko. Ndax dangaa bëgg a xam man maay kan? Man maay malakal multi. Man maay ndawal Yàlla bi yor ruu yi. Ku sa waxtu dee jot dinga ma gis. Man maay kiy rey nit ñi. Maa reyoon sa maam, say maamaati maam, dëkkandoo yi gaañu woon ñépp nga di leen dégg ak ñi nga doon gis ñépp, man maa leen ñëwloon. Aïcha, jugal fi nga tëdd, sa bis jot na. Aïcha, àdduna wor na la, àdduna won na la ginnaaw. Ndax ñi la daan taxaw ci àdduna, gis nga fi kenn tey? Déedéet, tey man rekk ngay gis. Danga wéet lool te man maa lay wéttali. Déedéet Aïssa, man duma la wéttali. Dina am ay wéttal yu ma gën a raglu, gën ma naqari baat, gën ma ñàkk kersa, yu lay wéttali ca sa kër ga ngay tëdd. Kër gu xóot, gu tàng, gu xat moo ngi lay xaar. Jugal ci lal bi nga tëdd, yow Aïcha. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Sa waxtu jot na.
Noonu la Aysa daldi faatoo, ruu gi daldi dem, malakal multi mi ko dikkaloon daldi dem. Aysa daldi faatu ci kaw lal bi. Mu nekk nag mbir mu yéeme, naqar bu rëy nar a dikkal yaayam. Noonu la xale bu ñàkk kilifa boobu di Aïcha daldi génn àdduna ci anam bu doy waar. Ginnaaw bu ñu seetaanee xew-xew yi xewoon ci malaaka bi muy ñëw di jël si róom gi, muy sukuraat bu metti, di sukuraat bu raglu. Aysa daj na coono bu metti ak njàqare ak tiitaange fa mu mën a yem, daj na ko ci biir sukuraatam ci kaw lal bi. Ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee, Aysa daldi faatu. Bi mu faatoo nag, des ci néeg bi moom kenn, nekk ko wéet guddi gi yépp. Waaye bi mu demee ab diir, Yàlla daldi indiwaat ruu gi, ruu gi daldi ñëwaat ci néeg bi. Bi mu ñëwee ci néeg bi, nekk ku wéet, moom ruu gi nekk ku ragal, ku tiit, koo xam ne mënul wax, mënul def dara, daldi génn ci yaramu Aysa. Bi mu génnee tiim néew bi, ruu gi bi mu gisee jëmm ji, xam ne lii jëmmam la, mu daldi tiit, di jooy jooy mitti, di yuuxu, di woo yaayam ak baayam guddi gi yépp. Waaye bi muy woo, ku mu woo doo ko wuyu, parce que li muy yuuxu yépp xam na ne yuuxu yi kenn dégg ko. Su bëggee ubbi buntu néeg bi pour génn, du mën a génn. Mel ni daal dañ ko tëj ci néeg bi, moom ruu gi mu tiim néew bi. Guddi gi yépp mënta nelaw, boole tiitaange ak njàqare gu tara tar tar. Noonu nag mu toog di jooy. Fi mu toog di jooy, di jooy ba mel ni lu nelaw.
Moom ruu gi daal di jékki-jékki mel ni lu nelaw, waaye bi muy yeewuwaat bët set na, ndax dafa jékki-jékki gis néeg bi commencé leer, fenêtre bi leer, mel ni asamaan dafa set. Waaye mu dégg kuy fëgg bunt bi, fëgg bu tara tar tar. Mu dégg ñaari jëmm taxaw ci bunt bi di ko fëgg, di coow naan ko: "Aysa, lan moo tax yeewoo ko ba heure bii? Heure ndékki paase na, jugal." Ndeke boobu baay ji ak yaay ji ñooy ubbi bunt bi. Yaay ji moo ñëw ubbi ubbi, kenn faalewu ko, mu dem wooye baay ji. Ñoom ñaar ñi ñëw di ubbi bunt bi, ñu fëgg ba sonn, kenn wuyuwu leen. Boobu nag Aysa ngi taxaw di leen dégg, mu ngi naan: "Papa, yaay, man maa ngi ñi taxaw." Aysa nag am jaaxle lool, di yuuxu yuuxu yu méttee méttee métti ci néeg bi, ndax bëgg papaam ak yaayam dégg ko. Noonu la jékki-jékki gis buntu néeg bi dajjee ko. Papa ji ak yaay ji daal di dajj bunt bi, ndax léegi jaaxle nañ, ndax koo xam ne dafa daan nelaw, lu mu naajee naajee bu 10 heures 11 heures jotee mu yeewu laaj ndékkeem. Waaye koo xam ne nelaw na ba midi jàpp une heure, yeewul ba 14 heures. Loolu nag way jur yi jaaxle. Bi ñu jaaxlee nag, noonu la ñu dajjee bunt bi, ndax dañuy fëgg te kenn du leen faale. Ñu xam ne Aysa am na lu ko dal ci biir. Bi ñu dajjee bunt bi nag, ñoo fekk Aysa tëdd ci anam bu doy waar. Loolu yépp Aysa moo ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool, moom mi nga xam ne mooy jëmm ji, mooy ruu gi. Ruu gi nga xam ne moom da leen di gis te ñoom duñu ko gis, muy wax te ñoom duñu ko dégg. Noonu nag yaay ji daal di ñëw ne: "Lan moo dal sama doom?" Noonu yaay ji daal di yuuxu yuuxu yu métti. Bu ñëwee ne ko: "Aysa, Aysa, lan moo la dal?" Daal di yëngal yëngal yëngal. Papa yi jëlle ji di ko defal ne ko: "Dalal." Ñu def nànk ba xam lan moo dal xale bi. Ñu sotti ko ndox, lu ne ñu def ko, Aysa yëngatuwul. Noonu nag yaay ji daal di yuuxoo. Bi yaay ji yuuxoo daal di wax ne: "Sama doom ji dee na." Noonu la ñu jëlee Aysa, papa jiitle ji daal di ci def yëfu kilifa, dugal ko ci oto, yóbbu ko hôpital. Médecin yi confirmé ne faatu na. Loolu yépp nag ruu gi moom moo ngi ànd ak ñoom, fu ñu dem rek mu ànd fa ak ñoom. Fépp foo xam ne néew bi dem na fa rek, ruu gi moo ngi ànd ak moom. Bu ñu duggee ci oto, ruu gi day dugg ci oto bi ànd ak ñoom, mais lu mu wax duñ ko dégg, lu mu defit duñ ko gis. Muy jooy jooy yu métti moom ruu gi. Noonu la yaay ji di yuuxoo di jooy yuuxu yu méttee méttee métti, daanu kiris, ñu sotti ko ndox mu jug. Dëkkandoo yi ñëw, mbokk yi tàmbalee ñëw benn par benn, téléphone yi ku ne di woote. Noonu photo Aysa bi ñépp di ko estati, di ko dugal, di ko def rib. Aysa gis na ne moom léegi nekkatul ci àdduna, faatu na. Waaye Yàlla may na ruu gi muy ànd ak néew bi fépp fu néew bi dem mu koy gis. Lépp loo xam ne def nañ ko néew bi ci lu métti, moom da koy yëg, moom ruu gi da koy yëg, mu doon lu métti ci moom. Ndax comme néew la, dañ koy pamte pamte, duñu ko sóoraale, fu ne lañ koy dugal. Noonu nag la papay jëlle ji daal di wootee ñi nga xam ne ñooy kilifay koñ bi, ñu jël néew bi dugal ko ci oto ngir yëbbu ko ci margo bi. Noonu la ñu jëlee Aysa ci ngoon gi daal di ko yëbbu ci margo bi ngir mu fanaan fa, ndax bu ñu xëyee ñu mën koo waajal. Waaye guddi googu tiisoon na lool ci Aysa, jaaxle woon na lool moom xale bi. Moom xale bu jigéen bi dafa ragal néew bi, maanaam jëmmam ji nga xam ne mooy néew bi daf ko ragal, ñemewu ko. Bu ñu ko jàppoowee day raglu ci moom, moom ruu gi. Ruu gi daal ñemewul jëmmi néew bi, ba tax na ànd gi mi ànd ak néew bi gënalu ko. Mais Yàlla dogal na fépp foo xam ne néew bi dem na fa, ruu gi day ànd ak moom. Bi ñu dugalee xale bi ci oto bi, oto bi nga xam ne mooy oto ambulance bi, moom ak néew bi kese ñu dugal leen ci ginnaaw. Aysa da doon lox fi mu toog di yuuxu di yuuxu ndax ñemewul néew bi. Waaye lu gën a yéemeeti mooy dañu leen ànd ci margo bi, mu gis margo bi ni mu ragloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waajal way dawle yi, sangkat yi ak ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi tissu yi ñu leen solal muy perkaal yi ak parfum yi, ak ñi nga xam ne ñooy néew yi ñu indi bees glacé leen, ak ñi nga xam ne ñoo ngi leen door a wàcc di leen dugal ci tiroir yi nga xam ne ay frigo la ngir ñu bañ a yàqu. Waaye Aysa, chambre bi ñu ko dugal, ci frigo bi ñu ko dugal, moo ngi gis numéro bi mu nekk numéro 13. Mu toog jàkkaarloog numéro bi nga xam ne fa lañ ko dugal ci biir frigo bi. Bi ñu dugalee néew bi, sedd bi nga xam ne néew bi dugal nañ ko ci biir, moom Aysa moo ngi ko yëg ci yaram bi. Fi mu toog mu ngi yëg sedd bu tara tara tar tar. Waaye foofu moo ngi wax ak ñi nga xam ne ñooy mbokk yi ko fa andi woon, muy papa yi jiitle yi ak lenn ci ay mbokkam, muy mbokki baayam. Ku nekk mu ñëw di ñaan ci yow wallu ngir nga dimbale ko ñu génn néew bi yóbbu ko ci kër ga mu dem toog ca yaayam. Waaye ku mu waxal doo ko dégg. Aysa di jooy jooy yu métti. Bi nga xamee ne nag Mbokk yi dem nañ, ñi nga xam ne ñoom ñoo des ca margo ba ñoo fa nekkoon ba waxtu tëdd jot. Bi nga xam ne timis jot na, ñu tëj margo yi, tëj buntu yépp, garde corps yi kese ñoo fa des, ci biti la ñuy toog. Aysa nag nekk ci néeg bi nga xam ne lu mat 13 ci ay néew dugal nañ leen fa, te ci frigo yi lañ leen tëj. Waaye Aysa fi mu toog moo ngi tiit ndax ñemewul néew yi. Moom mi nga xam ne moom mooy ruu gi, moo ngi dégg néew yi nañu yëngatoo ci biir di rëng-rëngi. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg dégg benn néew xaaxataay rek mu yuuxu. Fi mu toog fit waa ngi tëf tëfi, waaye day jékki-jékki mu lëndëm kiris, dootul gisati dara. Aysa di yuuxu yuuxu yu tara tara tar tar, di mbëkk miir margo bi, di yuuxu naan: "Ay waay, ñëw leen dimbale ma, ñëw leen dimbale ma, ñëw leen dimbale ma, néew yaa ngi jug, néew yaa ngi may rey, néew yaa ngi may alak." Waaye bu waxee kenn du ko dégg. Guddi googu nekk guddi gu tar ci moom, guddi googu nekk guddi gu métti ci moom. Aysa day jékki-jékki dégg ay kàddu ak ay ree ci biir margo bi. Loolu nekk lu méttee méttee métti, nekk lu tiitlu ak lu raglu ci biir xelam ak xolam. Aysa dafay jooye jooy ba baat bi dee ba dootul mën a wax. Foofu ci margo bi nag ak métit yooyu ak aal boobu, noonu la Aysa fanaanoo ba bët set jot. Bi bët set jotee, fekk ko ci ay nelaw, ndax dafa yuuxoo yuuxu ba daanu xëm. Fi mu xëmee fa la daal di nelawee, fekk fajar di waaj a jot. Bi ñu jullee fajar ba asamaan set nag, ñu ubbi margo bi. Noonu mel ni dañ koo yee rek mu jug. Bi mu jugee nag, gis ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ak ñi nga xam ne ñooy waajal néew yi daal di dugg benn par benn. Aysa jug ci melokaanam boobu nga xam ne noonu la fanaanoo ci tiis bi ak njàqare bi, commencé topp ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi taxaw margo yi, naan leen: "Du ngeen ma dimbale? Ay waay, dimbale leen ma ngeen delloo ma sama kër yaay, dimbale leen ma ngeen delloo ma ci sama baay." Noonu mu gis ay mbokkam dugg. Mbokk yi ku ci dugg rek, Aysa ñëw ci yow di jooytu naan la: "Dimbali ma, su ngeen ma dimbalee lépp lu ma daan def ci lu bon dootu moo defati. Ay waaye ñaan leen ñu delluwaat ma, ma nekkaat di dund, ndax ma dimbale sama yaay, jàppale ko, lépp lu bon lu ma daan def ma bàyyi ko." Waaye saa bu waxee rek waxi réccu lay wax, mais bu waxee kenn du ko dégg. Aysa di jooy. Noonu la ñu génnee néew yi benn par benn ba agsi ci moom mi nga xam ne moo nekkoon numéro 13 ci frigo bi ñu ko dugaloon. Bi ñu ko génnee, indi ko ci margo bi ngir war koo sang. Waaye Aysa bi nga xamee ne jàppoon nañ ko, téye bi ko nit ñi di téye ngir yëbb ko ci margo bi fi ñu koy sangee, Aysa daal di tiit ndax téye bi mu ngi métti ci yaram bi. Laal bi ko nit ñi di laal day métti yaram bi, day mel ni ay paaka la ñuy jël di ko jam ci yaram bi. Mu gis nit ñi ci melokaan boo xam ne jaaxal na leen loolu, ndax léeg-léeg mu gis ci mbokk yi ñoo xam ne dañuy nekk di jooy, waaye léeg-léeg mu gis ci mbokk yi ñoo xam ne ñu ko jege woon lañ woon, ay waayam lañ woon, waaye mu gis leen ñu mel ni ñu kontaan di ree. Aysa naa leen: "Xanaa yow diw nekk woon sama xarit ci àdduna ak li ma defal ci lu baax yépp, lan moo tax ngay ree? Xanaa yërëmoo ma?" Waaye ku mu waxal rek doo ko dégg. Noonu nag ñu daal di tëj margo bi ngir sang ko. Soxna yi nga xam ne ñoom ñuy sang néew bi daal di waaj ba jekk, sol seeni gants, préparé wu ngir war koo sang. Noonu lañu ko futtee ba mu set, ñu muur cëre bi nga xam ne ñooy ay awraam ngir war koo sang. Waaye bi ñu tëjee bunt bi, fekk néew bi moom moo ngi ci biir, moom Aysa jàkkaarloo ñoom di leen xool. Jékki-jékki gis jëmm ju mag daal di ñëw ci biir margo bi, jëmm ju mag a mag a mag a mag a mag mag joo xam ne melokaan bi foo ko natt weesu na ko. Mu ñëw ci melokaan bu raw bi malaakal munti ñëwee woon. Jëmm jooju di yuuxu, di xaaxataay, di woo turu Aysa. Aysa ngi tiit di laaxatu ci ginnaaw meer yi nga xam ne ñooy sang néew bi, waaye ñoom duñu ko gis. Jëmm ju yor benn siwo boo xam ne ndox mu tàng jiir la def, ndox moo xam ne dafa mel ni safara bu ñu togg ba mu ñor la. Foo xamee ne meer yi jël nañ ndox mi sotte ko ci yaramu néew bi, ñoom jëmm jooju daldi jël safara bi sotti ko ci yaramu néew bi. Waaye bu ko sottee, Aysa da koy yëg ci yaramam, moom ruu gi da koy yëg ci yaram bi, mu nekk tàngoor bu tàng jër. Mu yuuxu yuuxu yu tara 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 tar, naan: "Ay waay, dimbale leen ma, dimbale leen ma, dimbale leen ma, kii mu ngi lakk sama yaram bi," di yuuxu. Waaye li muy yuuxu kenn du ko dégg. Noonu ki nga xam ne moom mooy jëmm jooju, saa bu jëlee ñi nga xam ne ñooy sànkati néew yi, saa bu ñu sottee ndox rek, jëmm ji jël safara si daal di koy sotti ci yaramu néew bi. Noonu la Aysa dundee àll boobu, mu nekk àll bu méttee méttee métti, waaye àll bu ragloo raglu. Bi nga xam ne jëmm ju mag jooju mel ni ab malaayika sotti na safara sépp ci yaram bi ba yaram bi lakk ba ñor xomm.
Aysa fi mu taxaw mu ngi yëg métit bi, métit bi foo ko natt wees na ko, yaram bépp lakk, bët yi tàng jër, deret ji tàng jër, yuur gi mel ni luy baax, muy yuuxu di kadd kadd yi. Waaye li ci métti mooy yaram bi day lakk ba xam te du dee, ndax li nga xam ne moo naan tax muy dee mooy ruu gi nga xam ne mooy génn ci yaram bi ba tax muy dee. Ruu googu dafa des ci yaram bi ba léegi. Loolu tax nag Aysa mënta dee, waaye teewul day yëg métit bi ci anam bu jéggi dayoo, ndax métit yi daan dal nit ñi, yaram bi moo koy protéger, ci kaw yaram bi lay yegg, waaye du laal ruu gi. Tey nag jëmmi ruu gi nga xam ne moom mooy tax métit nit ki di ko yëg, ruu googu ci boppam la ñuy mbugal. Moo tax yëf yi métti lool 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 lool. Métit wi rek foo ko natt weesu na ko. Waaye Aysa di yuuxu yàkkamti loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy sangkat yi daal di pare ba génn margo bi, ndax coono boobu muy yëg mën a jeex. Waaye sangkat yi li ñuy def mel ni lu yéex la, li ñuy def diir bu gàtt la, waaye Yàlla da ko def ci Aysa mu nekk lu yéex a yéex, mel ni loo xam ne bésub lëmm lañ ko tiim di ko sang, di ko sotti safara, di ko lakk. Aysa di yuuxu yuuxu yu métti. Bi aar boobu jeexee nag ba sangkat yi génn, ñaar des fa ngir solal ko ay yére, ngir lëmës ko, def ko ay parfum ak ay coton ngir waajal ko ñu mën koo génne. Ñaar ñooñu bi ñu fa desee di xotti yére yi ngir laal ko ci yaram bi, waaye mu gis jëmm ju mag ju gën a rag, lu gën a ñàng ki mu gisoon, dal di ñëw ci biir margo bi. Jëmm ji bi muy ñëw mu ngi ñëw ci anam bu doy waar. Bi jëmm ji ñëwee dal di jël lu mel ni ab xej, muy yi nga xam ne moom la menuisier di daggee ay bois, jël ci bu mag a mag, foo xam ne laal nañ ko yaramam ci ab morceau percal wala ñu def ko ci càngaay ngir muur ko. Fu ñu laal ci yaram bi rek, jëmm jooju day jël ji bi di dagg yaramu Aysa bi, deret ji di génn. Waaye sangkat yi ñoom duñ ko gis, ñoom jëmm rek la ñuy gis bu ñuy suturaal, waaye moom ruu gi moom moo ngi koy gis te moo ngi koy yëg, mu yuux yuux yu méttee méttee métti. Noonu la malaaka boobu nekkee ak Aysa ci margo bi, di dagg yaram bi benn par benn, di dagg ay cëram, ay awraam, fépp foo xam ne ñu koy suturaal laal nañ fa ab tissu rek wala ab morceau ngir muur ko, malaaka bi jël si bi dagg foofu, mu nekk métit bu jege jege dayoo.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ginnaaw xew-xew boobu nag Aysa jànkoonteeg moom ci biir margo bi, mooy xew-xew mbugal yooyu ñu ko doon mbugal, tàmbalee ko ca këram ba ñuy jël ruu gi ak ba nga xamee ne indi nañ ko ci margo bi, li mu fa jànkoonteel ak néew yi, bi nga xamee ni tam andi nañ ko ci fi ñuy sangee, war koo sang ak ndox mu tàng boobu di safara soosu ñu ko doon sotti, yaram bépp lakk, boole ci nag malaaka boobu nga xam ne moom la doon gis mu di ko mbugal, di dagg yaram bi morceau par morceau. Coono yu métti yooyu Aysa jànkoonteeg moom, bi mu jàllee nag mu daldi gis ñépp génn, ñu daldi lëmës jëmm ji lépp, ruu gi moo ngi taxaw jàkkaarloog moom, ñu lëmës jëmm ji, def ci ay coton, sotti ko parfum. Noonu nag mu daldi gis mbokk yi ñëw benn par benn. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp dugg ci fi ñu ko waajalee ba noppi, ndax bi ñu koy waajal ay jigéen ñoo ko doon waajal. Bi ñu noppee ba muur ko nag, ci la góor ñi daldi ñëw ak kilifa yi, ñi ko gën a jege muy ay mbokki doomu baayam ak ñi nga xam ne Ñu ko gën a jege lañ ci ak mbokk, ñu daal di ñëw ndeysaan ànd ak triste lool. Bi ñu ñëwee nag, ñu daal di jël néew bi teg ko ci kaw jihaad ji, yenn ko ngir fas ko yéene yëbb ca jàkka ja, ngir dem taxawal ko fa nga xam ne fa la ñuy jullee néew yi, ngir su kilifa yi ñëwee, muy imaam bi ak ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ yi, bu ñu ñëwee ka ca jiitu ci ñoom daal di jullee néew bi, bu ñu noppee door ko yóbbu ci armeel yi, waajal ko ngir fas ko yéene jébbal sunu boroom. Noonu nag lañu yennoo néew bi, waaye lépp ruug yi moo ngi ànd ak ñoom di jooy jooy yu métti comme ni mu ko doon defee depuis mu faatoo ak léegi. Bi nga xamee ne nag jël nañ néew bi teg ko ci kaw jihaad ji, Aysa gis mbir mu yéeme, ndax diggante fi ñu doon sangee néew bi ak jàkka ji dafa jege lool, mais suñu boroom ci xarañam, ci kemtaanam, mu dogal diggante bi sori lool ci Aysa. Maanaam dox bi ñuy dox di dem gaaw na ci nit ñi, waaye dafa yéex ci Aysa. Dafa mel ni daal dëkk ak dëkk la ñuy dox. Diggante boobu Aysa dund na fa lu yéeme. Lam fa dund mooy dafa gis mbokk yi yenn ko di dox ànd ak mel ni ñu mer, mel ni ñoo xam ne daal dañoo am yéene ju bon ci moom. Foofu noonu mu gis jaan ju mag a mag joo xam ne jaan ji dafa am ay geen yu bari ci yaram bi. Geen ji sax karaw, am lu mel ni ay dëkk. Bëti jaan ji nekk bët yu xonq cur, mu nekk jaan ju raglu. Jaan jooju nag rëyaayam ak ponklaayam foo ko natt weesu na ko. Mu ñëw ci kaw néew bi. Jaan ji buy yéeg ay laaf lay sax, day naaw plongé taxaw ci kaw néew bi. Mu ñëw ci kaw néew bi, yéeg ci kawam di matt néew bi benn par benn. Fi muy matt yépp ci yaram bi, néew baa ngi yëngatu di pat pat yi. Loolu ay saa koy gis moom ruu gi, fépp foo xam ne jaan ji matt na fa néew bi rek, moom da ko yëg. Noonu la nekkee di yuuxu, di daanu, di xalangu, waaye fu nit ñi jëm rek ruu gi day dem ànd ak ñoom ci lu dul mu koy tey. Maanaam day mel ni dañ koy puus muy ànd ak ñoom, nga xam ne bu taxawoon, bu risqué woon taxaw sax, teewul dañuy puus ruu gi mu ànd ak néew bi. Loolu nag nekk mbir mu doy waar. Noonu ñuy mbugalee néew bi ci kaw, di ko matt benn par benn. Aysa di ko gis di jooy, di yuuxu, naan: "Ay waay, dimbali leen ma, dimbali leen ma, dimbali leen ma, jaan ji ci kaw ngeen dàq ko." Ku ne ci mbokk yi mu ñëw taxaw ne la: "Xoolal jaan ji ci kaw, xanaa gisoo ko? Noo seetaanee lu mel nii di taxaw ci sama kaw nga demal seetaan? Ñëwal nga jàppale ma te Yàlla tax ngeen génnee jaan ji." Aysa di jooy, waaye jaan jooju mënuluñ ko dara. Toujours rek jaan ji day ne ci kaw néew bi. Boo xamee ne mbokk yi yenu nañ néew bi, jaan ji ne ci kaw néew bi di matt néew bi benn par benn. Noonu Aysa di yuuxu yuuxu yu métti, di yuuxu yuuxu yu métti, waaye saa boo xam ne mu ngi yuuxu di wut wallu, boo demee ci nit ñi day mel ni nit ñi dañ koy ñaawal, di ko xaxataay, donte ne sax loolu nekkul dëgg moo am, ndax mbokk yi ñoom dañ koo yennu, ku ne di jàng, ñi di tudd Yàlla, ñi di sikar, di dox dox bu gaaw dem ci jàkka ja. Waaye diggante boobu li muy gàtt gàtt, su borom ci xarañam def na ko mu gudd lool, mel ni dëkk ak dëkk la. Aysa di dox dox bu métti, def tànk neen, boole ci itam néew bi nga xam ne moom lañ yennu, mu gis lu mel ni ñàngooru jaan ju mag yi ci kawam di ko màtt benn par benn. Moom Aysa muy yuuxu waaye mënu ci dara. Xaal boobu noonu la ko dundee ba niñ àggee ci jàkka ja. Bi ñu àggee ci jàkka ja, diir boobu nag nekk diir bu gàtt, diggante fañ doon sangee néew ba ak jàkka ja diir bu gàtt la, diggante bu gàtt la, mais Yàlla moo def mu gudd lool ci Aysa, mel ni dëkk ak dëkk la. Ndax sunu boroom xarañam weesu na foofu. Bi ñu ñëwee ci jàkka ji nag, mbokk yépp daal di toog. Toog nañ fa diir bu yàgg nag di xaar ki nga xam ne mooy imaam bi ak sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy seen sëriñ, moo war a ñëw ngir jullee néew bi. Noonu kilifa yi di ñëw benn par benn, ku ñëw wàcc sa oto dugg toog. Waaye foofu noonu ci jàkka ja, lépp lu fa xew Aysa ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool. Moom ruu gi moo ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool, donte ne jël nañ néew bi teg ko ci kanamu nit ñi ngir xaar waxtu ñu ko war a jullee ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko war a taxaw. Foofu nag mbir mu yéeme yéeme xew na fa, ndax Aysa ci boppam dafa gis nit ñi ubbi kaamilu alxuraan di ko jàng. Bi nga xamee ne ubbi nañ kaamil bi, ñenn ci ay mbokkam yoo xam ne jege woon nañ ko lool te mënoon a jàng alxuraan ci jamono boobu, nekkoon ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan wala ñu miin ko pour jàng ko, ñoom ñëpp ku ne jël jukki di jàng. Noonu nag Aysa daal di ñëw. Bi mu gisee ñuy jàng, mu daal di ñeme, xelam dal, mu ñëw nekk seen ginnaaw ngir wax ak ñoom.
Noonu ñu toogee ñoom def ran ku ne jël jukki di jàng. Aysa bu ñëwee ba agsi ci ñoom, dégg Alxuraan bi ñuy jàng ni mu neexee, mel ni son bu neex la ci nopp Aysa. Ñi koy jàng itam, xet gi génne seen gémmiñ mel ni ay xet gu neex la, wuuteeg li nga xam ne moom la Aysa doon dund ci ay xet gu naqari ak baat yu naqari diiru mu faatoo ba niñ ko indee pour jullee ko. Li mu doon gis daal wuute na ak li mu gis bi mu gisee nit ñi di jàng Alxuraan bi. Noonu nag Aysa di jooy, daal di ñëw toog ci seen wet, daal di ay waay dimbali leen ma, dimbali leen ngeen fexe lii ngeen di jàng ma mën koo jàng, ndax coono yi ak mbugal yi ma nekk mën a dëñ. Naan dimbali leen ma, moo ne day sama baay ak sama yaay bi may nekk xale am 7 at, mën a dox mën a wax, ci lañ ma yóbboo ci daara ji nekkoon ci koñ bi ngir may jàng. Sonn nañ ci lool nag, ma jàng ba tàmbali fer ijji, maanaam mën a liir Alxuraan. Waaye bi ma duggee école jàng bi nga xamee ne dem naa ba jëm mag, jël yoonu bon, ci laa bàyyee Alxuraan. Presque mën naa ne at yi ma am yépp bi ma nekkee mag mosuma jàng Alxuraan wala ma fekk fi ñu jàngee Alxuraan sax ma toog fa. Réccu naa lool, bu démb doon tey damay jàng Alxuraan ba mokkal wala ma man ko lool, ndax loolu des ci sama yaram, su ma deewee man maa xettali. Ndax Aysa gis na xetu Alxuraan gi ni mu neexee ak ñi koy jàng, leer gi ne ci ñoom, nga xam ne moo ngi am cofeel ci ñoom lool, am yaakaar ak kóolute ci ñoom. Gisul ci kenn ci jëmm yi toog ku ëpp kóolute ñi jàng Alxuraan. Ba tax na Aysa ñëw na toog seen biir, nu ne mu def ko, lu ne mu wax ko, waaye mel ni ñoom li nekk ci ñoom leer, li nekk ci ñoom ci leer ak xet gu neex ci seen biir rek la yem, waaye agsiwul ci Aysa. Mel ni daal Alxuraan ji ñuy jàng, ñoom ñu koy jàng rek ñoo ci jariñu, waaye Aysa mi nga xam ne mooy néew bi moom amul benn araf bu ñëw ci moom ngir jariñ ko. Ndax lan? Ndax dañu koy mbugal moo tax. Ndax lan? Ndax dafa nekk ko texee di. Loolu nag nekk mbir mu doy waar, nekk mbir mu doy doy waar. Aysa diir bu mu toogee ñoom moo ngi xalaat bi ko papaam ak yaayam di jàpp ci loxo di ko yóbbu ci daara. Moo ngi xalaat bi nga xamee ne moo ngi dund, yaayam di ko wax naan ko: Aysa, del julli waxtu, di jàng Alxuraan, ndax yóbbu nañ la daara nga jàng ba mën a liir, del ubbi téere bi di jàng. Waaye fu mu waxee yaay, fu ko yaayam waxee dëgg jooju rek, Aysa ñàkkal ko fayda, won ginnaaw li nga xam ne mooy wax yaayam. Loolu yépp nag Aysa di ko gis, di xalaat loolu, mel ni image la buy ñëwaat ci kanamam. Ànd ak loolu nit ñaa ngi toog di jàng Alxuraan ji. Jàng bi ñu koy jàng moo ngi neex lool ci Aysa. Xetu Alxuraan ji ak leer gi génne ci ñoom ak sedd bi ak odeur bi moo ngi neex ci Aysa. Boo sañoon daal ñi jàng Alxuraan ji ñoom lay saxool ba faaw, waaye loolu mënul nekk, ndax ci diir bu gàtt lañu jàng Alxuraan ji ba mu jeex, ñu xatmu ko daal di tëj. Bi ñu tëjee kaamil bi nag toog ne tuut, kilifa yi daal di yegsi, ñu daal di koy jullee. Bi nga xamee ne nag jullee nañ ko ba noppi, daal di koy yennu ngir yóbbu ko ci armeel yi. Bi ñuy dugg ci armeel yi, armeel yaa ngi raglu lool ci Aysa, ndax moo ngi dégg ay néew yoo xam ne fi ñu nekk ñu ngi yuuxu ay yuuxu yu metti ci seen biir bàmmeel. Muy gis seen image ni ngi leen di mbugalee ci biir bàmmeel yi, mu daal di tiit lool. Waaye léeg-léeg mu gis néew yoo xam ne fi ñu nekk daanaka yëguñu lu xew, dañoo mel ni dañoo nekk ci néeg bu mag rek boo xam ne dafa sedd guy yu am climatiseur, ñuy nelaw ay nelaw yu neex, bëgguñu ko leen déranger. Muy gis ñoo xam ne fa ñu nekk dafa mel ni ci table manger lañ nekk toog, ay soxna yu taaru wala ay góor yu taaru wër leen, di leen jox ay lekk ak ay naan, ñuy lekk di naan, te am kontaan ak mbégte moo xam ne bi ñuy nekk ci àdduna sax amuñu ko woon. Mu gis ñenn ñi ni ñu nekkee ci xéewal ak ñenn ñi ni ñu nekkee ci ay mbugal. Aysa tàmbalee réccu naan: ay su ma yëgoon ba muy dund, su ma yëgoon ba muy dund, damay bokk ci ñi nga xam ne tey bu ñu ñëwee fii dañu am xéewal, ndax sama dund gépp dama koy jeexal ci def lu baax, dama koy jeexal ci jaamu Yàlla ak def lu baax. Waaye réccu yi muy réccu yépp amul njëriñ. Bi nga xamee ne nag gas nañ pax mi ba mu xóot, ba def yi ñuy def yépp, ba dugal ko ci biir, ba suul ko, ruu gi daal di dellu ci néew bi. Nga xam ne léegi Aysa nekkatul ci biti, moom ci biir bàmmeel bi nag léegi. Léegi nag dugg na ci biir bàmmeel bi, nekk barsàq. Noonu Aysa di dégg tànk ñi nga xam ne ñoo ko andi woon suul ko, seen tànk yi ni ñuy doxee mu di ko dégg, doxin wi nekk doxin wu naqari wu tiis, buru yi nga xam ne moom lay dégg nekk buru yu naqari. Bi nit ñi demee, bi nit ñi doxee ba am juróom-ñaari jéego, ku nekk am juróom-ñaari jéego ca dox yi nga dox, mu jékki-jékki dégg melax wu fooro fooro foor foor.
Jékki-jékki dégg bruit boo xam ne musta dégg bruit bu naqari noonu ci àdduna. Du ci film yi la ko doon gisee, du ci son yi, du ci fenn fu mu ko mës a gisee, déggee wala mu gisee ko fa ci àdduna. Suuf si daal di xar xar gu méttee métti métti ba agsi ci bàmmeelam. Bàmmeel bi nekk bàmmeel boo xam ne dafa xat lool, ba noppi tàng jër, am xet gu naqari. Aysa fu mu noyyee odeur sax amu ko, mel ni daal bakkan bi day fatt, yuur gi di tàng ndax bàmmeel bi xat gi mu xat. Noonu bi suuf si xotteekoo, mu jékki-jékki ci càmmoñam ak ci ndeyjooram daal di gis ñaari jëmm yu mag a mag a mag a mag, jëmm yoo xam ne seen làmmiñ yi dafa rocceeku ba ci suuf di watatu, ñu am xet gu naqari ak bët yu naqari, bët yu naqaree xool yoo xam ne raglu gi mu raglu jéggi na dayoo. Ñoom ñaar bi ñu ñëwee, ku nekk ci ñoom ñaar dal di xaqataay, dal di ree, dal di def seen kanam gi comme si ñoo xam ne dañoo mer mer gu taratar, dal di jaar ci turam ne ko: "Yow Aysa."
Ñun ñaar ñooy Munkiir ak Nakiir, ñi nga xam ne xamuñu kenn, kenn xamuñu, taluñu kenn, kenn yëguñu, sóoraalewuñu kenn, kenn sóoraalewuñu, lijjantiwuñu kenn, kenn lijjantiwuñu. Ñun ñaar daal ñooy ñaar ñi nga xam ne ay ndawal Yàlla lañ, ndigalu Yàlla képp lañuy déglu. Jot nañ ndigal ngir ñëw laaj la. Laaj yi ñu lay laaj, soo ko jàllee, soo ko tontooyee ni mu waree, bu boobaa di nga nekk koo xam ne ku am jàmm ngay doon, ku texe ngay doon. Waaye nag soo ko tontuwul ni mu waree, jàppal ne mbugal mu taratar mu ngi lay xaar, te itam fii ngay doxee di dund mbugal ak alkande ba faw.
Noonu nag Aysa daal di tiit, di pat-pati naan: "Ay waay, dimbali leen ma, ana yéenay ñan? Ay waay, kañ ngeen di nopp di ma bàyyi ma am jàmm? Ay waay, réccu naa. Ay waay, delloo leen ma ci kaw suuf, ma jéggalu, ma tuub. Su ma ñëwaatee lii yëpp duma dal." Waaye li muy wax, kàddu gi day suufe ba kenn du ko dégg. Noonu ñaari malaaka yi daal di koy laaj. Kenn ki njëkk koo laaj ne ko: "Ana kat mooy sa boroom?" Aysa daal di tontu ne: "Ah, man de xawma kan mooy sama boroom," ndax xel mi day fattu ba du xamati sax kan moo war a nekk boroomam. Ñu laaj ko ne ko: "Ana ban yonantu mooy sa yonantu?" Mu ne: "Ah, man day xaw ma kan mooy sama yonantu," ndax xel mi mooy fattu ba du xam sax bi muy dund ci kaw suuf kan lañ waxoon ne mooy yonantoom. Noonu ñu ne ko: "Ana benn diina nga bokkoon?" Noonu itam Aysa daal di fàtte ne: "Man de xaw ma diina ju mu bokkoon." Ñu ne ko: "Ana nag léegi ban téere nga daan jàng ci kaw suuf, nga xam ne moo nekkoon sab téere?" Noonu xel mi léegi mu dem ne Alxuraan la, ndax gis na ko ci jàkka ji ñu ko doon jullee lu yàggul rek, waaye fàtte na ko, xel mi fàttu na, ndax rek ku texee di Yàlla lay dogal sa lépp, dara du yemb. Noonu Aysa daal ne: "Man de xaw ma ban téere mooy sama téere, xanaa kay ngeen jéggal ma rek." Noonu Munkiir ak Nakiir, muy ñaari malaaka yooyu, daal di xaqataay, daal di ree, ne ko nag: "Yow sa examen réussiroo ko, maanaam sa laaj yi dangaa lajj ci tontu yi, mbugal mi nag na la wóor ne tàmbali na." Noonu la ñaari malaaka yi daal di jëlee benn marto boo xam ne ñoo ngi ko toggee ci biir safara, marto bu diis boo xam ne bu ñu ko dóoroon ci àdduna, àdduna bi ci boppam day mokk rumbux. Ñu daal di koy dóor néew bi. Aysa daal di bënn juróom-ñaari suuf, di yuuxu yuuxu yu taratar, ba yuuxu yi muy yuuxu fu waaye mën a nekk di ko dégg. Lii bi door a juddu tey sax day dégg yuuxu yi ndax nu mu fooree. Mu daal di bënn basar juróom-ñaari suuf, mu nekk mbugal moo xam ne métit bi foo ko natt weesu na ko. Muy mbugal bi ko Munkar ak Nakiir njëkk a mbugal ci biir bàmmeel. Mu des yeneen mbugal yi nga xam ne Munkar ak Nakiir danañ ko ko mbugal ci biir bàmmeel.
Ci noonu nag ñaari malaaka yooyu di ko mbugal mbugal mu metti. Bi nga xamee ne jël nañ marto bu mag boobu dóor ko ko ci kawam, dóor bu metti, mu bënn juróom-ñaari suuf, ba yuux yi nga xam ne moo ngi ko doon yuuxu, lépp lu Yàlla bind lu dul doomu aadama daf koy dégg, maanaam jinne yi ak mala yi, ñoom ñëpp dañuy dégg yuuxu yi ndax métti gi mu métti. Noonu malaaka yi, bi nga xamee ne jëmmi xale bi mokk na, maanaam jëmm ji tasaaroo na, daal di def pëndax mel ni suuf, ndax bënn gu mu bënn juróom-ñaari suuf, ndax métti gu Métitu dóor boobu nga xam ne dóor nañ ko martu bi, malaaka yi daal di dajalewaat jëmm ji, jëmm ji dajaloo. Ndax li tax du dee mooy ruu gi nga xam ne moo daan tax nit di dee, ruu googu moo ci moom, ruu gi la ñuy mbugal, moo tax du dee. Lu mbugali métti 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 da koy yëg, waaye du tax mu dee. Noonu nag la ñu dajalewaatee jëmm ji, daal di koy dóoraat beneen yoon martu bi, benn benn dóor bu gën a métti dóor bi ñu ko dóoroon. Mu bënn encore juróom-ñaari suuf. Mu nekk mbugal mu tara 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 tara. Noonu ci biir bàmmeel bi Yàlla daal di fay yebal ab jaan, jaan joo xam ne mbugal mu mag a mag a mag la, jaan joo xam ne jaanu ñàngoor gu gën a ñàng jaan yi nga xam ne moo yéegoon ci kaw néew bi, biñ ko yennoo pour war koo dem suuli ji, biñ ko yennoo pour war ko dem jullee ji, jaan bi nekkoon ci kaw néew bi, jaan bu ko gën a ñàng moo fa ñëw. Bi jaan bi ñëwee daal di jël bëñam yi nga xam ne bëñ yu ñaw la, bëñ yoo xam ne moo gën a ñaw paaka, tàmbali lekk yàpp xale bi, maanaam yàpp yaram bi, tàmbalee ko ci ay tànkam ba ci bopp bi, maanaam di lekk yàpp yaram bi, di ko matt, di ko lekk morceau par morceau, yaram bi di daggatoo, xale bi di yuuxu te du tax mu dee. Maanaam day yuuxu di yëg métitu matt gi ñu koy matt, waaye du tax mu dee. Mu nekk nag mbir mu doy waar, ndax nee nañu ruu li muy yëg ci métit jëmm sax du ko yëg, ndax jëmm mën nga koo kaata dompat ko wala nga tàpp ko du yëg métit, waaye ruu gi nga xam ne moo ne ci biir moom laal sax boo ko defee mu yëg métit. Kon loolu métit bi xel mënu koo daj, métitu mbugalum bàmmeel xel mënu koo daj. Noonu la métit bi taree tar loolu ci xale bi di Aïcha, muy yuuxu yuuxu yu métti yooyu. Ci noonu itam bàmmeel bi di ko naj, maanaam ñaari côté yépp di tànc xale bi ci biir pax mi. Bàmmeel bi di ko naj côté ndeyjoor ak côté càmmoñ, ñaari côté yi bu ci nekk di xëccoog moromam naan ko maa la dàq naj. Bàmmeel bi di ko naja naj naj ba nga xam ne li mu njëkk a lekk ci àdduna mooy soowum yaayam mi mu njëkk a nàmp ba ci ñam bi nga xam ne moom la mujjee lekk, lépp gëq na ko. Maanaam ñam bi yépp génnaat na ci gémmiñam, lépp loo xam ne mos na ko lekk rek, loo xam ne dama ko wanag rek te mu ne ci biiram, lépp gëq na ko, ndax tànc bu métti bi ko suuf si di tànc ñaari côté yi, ndeyjoor bi ak càmmoñ bi, ak ci kaw ak ci tànk yi, bu ci nekk di xëccoog moromam naan ko man maa la dàq tànc, ndax ñoom suuf soosu ay jaam Yàlla lañ. Kon bu leen Yàlla joxee ndigal ngir ñu tànc ko, dañ koy tànc tànc bu méttee métti. Noonu nag la Aysa yëgee mbugal mu métti moomu, muy bàmmeel bi tànc bi mu koy tànc, tànc ko ba nga xam ne yaram bi dajaloo na ba mokk rumbux, muy yuuxu yuuxu yoo xam ne kenn mësul gis yuuxu yu méttee noonu. Noonu la nekkee ci bàmmeel bi ñu koy mbugal, mbugal mu ñëw rek gën a métti moroomam. Mu nekk loo xam ne nag xel mënu koo daj, xel mënu koo xeyaas wala mu xalam ko, ndax métit gu nga xam ne mu ngi koy yëg ci métit ci biir bàmmeelam. Noonu nag su borom daal di yebal benn jëmm joo xam ne jëmm ju ñaaw la, xet gu naqari, yaram bi tilim, mu nekk koo xam ne daal ku ko gis danga koy bañ, doo ko bëgg. Jëmm ji ñëw ci bàmmeel bi ne ko: yow Aysa, man maay jëf yu bon yi nga daan jëf ci àddina, man maay ñàkk kersa ak toroxal say wayjur gi nga daan jëf ci àdduna, moom la Yàlla def mu nekk jëmm muy man. Man maa la fas yéene wéttali, nekk ak yow ba keraa bis pénc, di la mbugal, di la yuuxu, di la métital, di def lu métti ba keraa bis pénc. Noonu Aysa di yuuxu, jëmm ji ñëw tiim ko, lu bon lu ñaaw lu ne mu def ko ko, di ko dóor, di ko weq, di ko diri, di màtt yaram bi. Lu bon lu nekk rek jëmm jooju daal di koy def. Jëmm jooju di ko mbugal guddi ak bëccëg, waxtu wu nekk mu di ko mbugal ci bàmmeel bu xat bu tàng boobu nga xam ne Aysa du xam ndax fajar jot na wala guddi jot na wala bëccëg jot na wala naaj tàng na wala sedd na. Moom daal xaal bi nga xam ne moom la bàmmeel bi mel ak temps bi nga xam ne moom la bàmmeel bi am, noonu la saxoo nekk diir bu yàgg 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 yàgg. Noonu nag la Aysa nekkee ci bàmmeel bi ak mbugal yooyu, waaye jékki-jékki rek mel ni ko xam ne dafa xëm daal di nelaw. Bi mu ximmalikoo nag gis ne bis penc jot na. Bis penc boobu nag nekk mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax gis ne nit ñi bari lool taxaw, nekk mbooloo moo xam ne bët mënu koo xiyaas, ndax mbooloo mi bari gu ñu bari. Mbooloo mi bari nañu ba Aysa ci boppam daal di tiit ndax bariwaay gu mbooloo mi bari, ndax kenn mësul gis kuy tiit ndax nit ñu bari, waaye nit ñi dañoo bari ba moom mu tiit, ndax àdduna yépp mbindeef yépp ñoo dajee ci benn bërëb. Mu gis naaj baa ngi tàng jir,
Tàngoor woowu ba muy dund ci àdduna mësul gis tàngoor wu nu mel. Tàng woo xam ne day tàng ba fi nga taxaw say bët du mën a xool bu baax, say yuur yi di bax, maanaam tàngoor woo xam ne da lay wóor ne lii bu doon àdduna maanaam benn seconde doo ko am te deewoo. Waaye foofu dee amu fa, ndax ruu yi daan dee, ruu yooyu mooy des ci jëmm yi. Tax na nag ngay yëg lu méttee métti métti, waaye du tax nga dee. Noonu nag la taxawee daal di gis ñuy woo nit ñi benn par benn di àtte seen ay jëf. Waaye bi nit ñi di dem di dem di dem di dem ba agsi ci moom, foofu Aysa gis na fa mbir mu yéeme, daal di gis ni nga xamee ne noonu lañ ko woowee ba mu ñëw, ñu taxawal ko mu taxaw, ñu war koo àtte ngir jéggal ko mu dem àjjana wala bañ koo jéggal mu dem safara. Aysa nag mooy gis mbiru yéeme, ndax gis na jëmm yoo xam ne dañuy sonn lool, nekk ñoo xam ne tàngoor wi day lakk seen yaram ba daanaka seeni cër day manqué. Am na ñoo xam ne ay yax lañu desee ndax seen yaram bépp seey na. Am ñoo xam ne bopp kese la, am na ñoo xam ne ay tànk kese la. Lu ëpp ci ñoom daal koo ci xool rek am na lu mu manqué la ci cëram. Am na ñoo xam ne tuuti ci ay cër lañu desee, seen ruu yi rek ñooy taxaw ñu leen di gis, waaye seen jëmm yi dafa manqué ndax rek mbugal ak tàngoor wu métti wi nga xam ne moo ngi lakk seen yaram yi. Waaye mu fa gis fa jëmm yoo xam ne ñoom soo leen xoolee dañuy rafet, di ree, di siiñ, nga xam ne ñoom li bërëb bi di tàng di métti métti yëguñ ca dara. Ñoom daal boo xoolee seeni jëmm dafa mat sëkk, dara manqué wuñ ko. Aysa nag ñee lool, ñee jëmm yooyu lool. Mu gis ñoo xam ne dañ leen di àtte, fekk mbugal nañ leen mbugal yu métti, waaye dañ leen mujj jéggal ñu dem àjjana. Ku ñu wax nag, ku ñu wax demal àjjana nag, day gis ay jëmm yu rafet yu taxaw yoo xam ne dañuy sol yére yu rafet, yor ay parfum, ay laj koloñ, yor ay waruwaay yoo xam ne ay waruwaay yu gaaw la, yu nooy, yoo xam ne ñoo gën a neex nga dugg ci avion wala nga dugg ci oto yoo xam ne oto yu luxe la. Ay waruwaay yu taaru yoo xam ne dañ koy taxawal di xaar ñi nga xam ne dañoo taxee. Kuñ ne texe nga rek dañuy gaaw njëkkalante la, jël la, solo la yére yu rafet, sotti la ndox mu sedd, jox la nga naan, toppatoor la, yéegal la ci waruwaay, ànd ak yow ngir yóbbu la àjjana. Mu gis jëmm yoo xam ne nag ay nit ñu ñàng, ñu gën a ñàng ñi mu jànkonteel ñépp, ñoo xam ne ñooy taxaw yor ay ceen yoo xam ne day génn safara di tàkk, seen bët yi, seen melokaan yi, seen xet yi. Képp kuñ ne dugg nga safara, texe texe di nga rek, yow jéggaluñ la rek, maanaam daal jàlloo, da ngay dem safara. Ñooñu ñooy gaaw njëkkalante la, jël la, diri la, yeew la, xëcc la, nga yuuxu ñu jëmee la safara. Aysa nag dal di tiit loolu ba mu gisee loolu. Fu mu toll nag moo ngi ñaan bokk ci ñi nga xam ne ñooy dem àjjana, ndax bëgg-bëggam loolu kese la woon. Waaye foofu ki koy àtte daal di xool ay jëfam ba noppi, daal di ne ko fi mu toll nii nag amatoo benn bàkkaar, sa bàkkaar yi nga amoon ci àdduna yépp raxas nañ ko ba mu set. Ci sukuraat bi nga sukuraat ci lañ raxas sa bàkkaar yi ba mu set, ak ci biir mbugalu bàmmeel yi nga xam ne yaa ngi ko doon dund ak ba ñu lay sang, fi nga jot a jaar daal ba agsi fii, lépp loo xam ne dund nga ko ci metit ba agsi fii ak taxawaay yi nga xam ne taxaw nga ko ci tàngoor bi yépp, loolu lañu xayma mu tolloog bàkkaar yi nga xam ne moom nga jëf ci àdduna, raxas nañ ko ba mu set. Amatoo benn bàkkaar bu dox sa diggante ak sa borom, sa borom jéggal na la bépp bàkkaar boo xam ne am nga ko. Noonu Aysa daldi kontaan, xol bi sedd. Bi ko jëmm ji waxee loolu, kontaan na kontaan boo xam ne mësu koo kontaan ba mu juddoo ba nim faatoo ba nim taxawee ci bërëb boobu. Maanaam xeetu kontaan boobu fàttaliloo na ko bépp nattu ak metit boo xam ne jot na ko dund. Waaye loolu mel ni taxul woon daal ay mbiram daal di sotti, ndax jëmm jooju nga xam ne moo ko doon àtte daf ko wax ne ko waaye yow Aïcha, loolu taxul nga mucc, ndax say bàkkaar moo jeex mais say àq jeexul. Maanaam àq yi nga xam ne yaa ngi ko doon am ci àdduna di ko amel ay jëmm say jegeñaale, àq yooyu moo la fi dese. Léegi nag dañuy jël lépp loo xam ne mës nga ko def ci lu baax, loolu la ñuy jël teg ko, teg àq yi. Bu fekkee lu baax li moo ëpp ñu jéggal la nga dem àjjana, su dee àq yi nag moo ëpp, su boobaa da ngay daal di dem safara. Waaye noonu la ñu jëlee lu baax li ak àq yi daal di koy boole, maanaam àq yi ëppeeku lu baree baree bare bare bare. Noonu ñuy wàññi àq yi, di ko wàññi, di ko wàññi, ba ci benn àq kese lañ jël teg ko, jël lépp lu baax lu mës a def, maanaam àq bi gën koo diis.
Poids àq bi gën a diis te benn àq képp képp, maanaam benn tooñ wala benn jëf bu mu jëf nit, jëmm ju ko jege, moo xam waajuram la, moo xam jàmbur la, moo xam fu mën a bokk, loolu bu ñu ko calculer ak li mu def ci lu baax lépp, loolu ëpp gën koo diis fuuf. Noonu nag Aysa di jooy, di sàkku ci jëmm jooju mu jéggal ko, di sukk di raam, lu ne mu wax ko. Mu ne man day dama bëgg ngeen jéggal ma àq yi. Ñu ne ko àq yi jëmm yi nga ko def rek ñoo la ko mën a jéggal. Noonu nag ñu koy nettali benn par benn, ñàkk kersa gi mu daan ñàkk kersa yaayam, soxla yi waajuram daan am ci moom mu koy gàntal, baayam bu ko musaana woolu ngir yedd ko la mu wax ak moom mu bañ, ni nga xam ne noonu la daan nekkee ci mbedd yi di yàq deru doomu aadama yi, di toog di jëw. Léeg-léeg ñu jël photo nit affiché ko, wax ci moom naka su dul noonu. Léeg-léeg ñu jël topp kaa de kaa nit ñi di def naka su dul noonu, jëmale ko ci seeni moroom ak seeni dëkkandoor. Àq yooyu moo baree baree bare ba mujjul mën a dugg àjjana. Noonu nag la texee dee, ñu takk ko ci ceen, moom Aïcha di ko diri jëmale ko fa nga xam ne mooy safara. Noonu nag malaaka yi di ko diri, noonu muy yuuxoo di yuuxu, ndax mu ngi seen safara. Safara nekk teen bu xóotu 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 xóot boo xam ne balaa nga faa àgg rek maar day taali. Muy seen teenu safara bi ni mu xóotee, muy seen ña ca biir di yuuxu, di tàllal seen loxo, ña ca biir nekk ca biir di yuuxu. Aysa nag naan fee moom dem fa moom desoon ci bàmmeel ñu may mbugal sax ma ko gënal, naan fee moom xalaatuma faa dem, di siisuwante ak malaaka yi di bañ ndax bëgguti dem foofu. Waaye noonu ñu koy diree, di ko diri, mu yuuxu di yuuxu di yuuxu bay waaj a dugg ci safara rek. Noonu mu daal dina bëreet yeewu. Moom Aysa ci boppam daal di yeewu, gis jëmmam ci kaw lalam ci seen kër fi mu tëddoon ci kaw lal bi. Bi malaaka bi ñëwee di jël si ruu gi, ndeke Aysa lépp da ko doon gént. Noonu bi mu ne bëreet yeewu nag di yuuxu, bi muy yeewu mu yeewuwaale ak yuuxu bu tara tar tar. Bi mu yuuxoo noonu, ndeke boobu asamaan set na, guddi gi yépp Aysa daf ko doon gént. Fi mu tëdd ci lal bi, saw na lal bi ndax tiit, ñaq tooy xepp. Yaay ji ak papa ji la ji daw. Bi ñu dawee ñëw daal di fëgg. Bi ñu fëggee, Aysa daal ni kookan la, kookan la, mbaaru malaaka bi, mbaaru malaaka bi muy ñëw di jël sama ruu gi. Noonu yaay ji ne ko déedéet, man la sa yaay ak sa papa, da nga doon yuuxu, lan nga yuuxu? Ñu daal di koy tijjil. Bi ñu tijjilee Aysa ci dëggantaan nag, Aysa daal di daw lëngoog yaayam, lëngoog papa ji la ji, di jooy, di jooy jooy yu métti métti métti. Ndeke Aysa dafa doon gént. Aysa di xool yaram bi, xool néeg bi, gis na daal na mu tëddee woon bi muy nelaw, bi malaaka bi ñëw di jël si ruu gi, na mu tëddee woon dara sansewul. Maanaam malaaka bi bi muy ñëw ak bi ñu koy yanu di ko suuli ji ak jooy yaayam doon jooy, lépp ay gént la woon. Mbugal yi lépp gént la woon. Waaye nag coono gént googu mu doon gént jàpp yaram bi, maanaam soppi lu bari ci yaramu Aysa bi, yokk ko tiitaange gu taratar ak xol boo xam ne xol bu fees la ci njàqare ak réccu. Aysa di jooy, di jooy jooy métti ci kanamu yaayam ak bàyyi jiitleem boobu. Noonu nag yaayam daal di jooy moom tamit, ndax jooy yu métti yi nga xam ne doomam jooy na, moom itam xol bi xolu njulee daal di koy jàpp, mu daal di jooy. Bàyyi jille ji daal di leen dëfal. Noonu nag yaay ji laaj ko lu xew, Aysa nangu ta wax. Aysa tëdd. Bi mu tëddee nag yaay ji yëkkati ko, dugal ko ci biir, sang ko. Aysa daal di sol ay yére toog. Bi mu toogee daal di woo papa jille ji, papa jille ji ñëw. Moom Aysa daal di waxtaan ak yaayam ak papa jilleem, nettali leen gént gi A ba Z. Nettali gi mu leen ko nettali, ñoom ñu ko doon dégg sax dañoo mujj tiit. Maanaam ñoom fi ñu toog ñoo ngi lox di pat-pati, boole ko njàqare ak jaaxle, ndax mel ni Aysa ci boppam daf leen di soññ, waar leen. Ñoom seen wàllu bopp yaru nañ te it baax nañ, jub nañ, waaye li leen Aysa wax ci gént gi dolli na leen jub, dolli leen wan àdduna ginnaaw, jublu Yàlla, Yàlla kese gu raxul dara. Aysa nag wax yaayam ne ko Yàlla dimbali na ma, ndax lii bu nekkuloon gént damay torox, waaye ndokk ba muy gént, fii laay jaaree lépp lu ma naan def lu bon ma ba ko. Yow mii sama yaay, xam naa àq ji dox sama diggante ak yow ak sama baay jële nga xam ne yéen ñaar sonn ngeen ci man lool. Sama baay jiitle ju baax ji itam gis naa ni ma taxawoo, te itam delloowuma ko lu baax la ma doon defal. Kon loolu yëpp ay àq la.
Daal di lim lépp loo xam ne moo ngi ko doon def ci lu ñaaw, moom Aysa mu lim ko ci jotaay boobu. Daal di leen nag wax leen ñu ñaanal ko te jàppale ko yoon wu baax yu mu jëm mu réussir ko. Noonu la ñuy jàppalee Aysa. Aysa jël bépp yére bu gàtt bu mu amoon, yére yu bon yi mu daan sol yépp, mu jël ko daal di koy lakk. Noonu mu jël greffage ak matériel yi nga xam ne da ko daan teg ci yaram bi, mooy yi nga xam ne dina nangu ko yépp, mu jël ko dugal ko ci fonce bi. Noonu nag la Aysa daal di wuutee ay yére yu baax, wut ay parfum, lépp loo xam ne lu koy dimbale ci jaamu Yàlla mu wut ko, jël nag yoon wu baax. La mu njëkk a def mooy dafa sangu set, daal di julli, jël dogu wirde astaxfirullah bu bari bu daal di koy wirde. Bi mu ko wirdaa, mu sentir na ci yaramam woyof ak wér, maanaam wér ak woyof la sant ci yaramam. Ndeke moom tawat yi nit ñi di tawat seen yaram yépp sax bàkkaar yu bari yi la, waaye koo xam ne dangaa set ci bàkkaar, di jaamu Yàlla, di sellal, tawat yi sax mën na laa bañ a dal, maanaam mën nga am ak wér, am it xel mu dal. Noonu nag la Aysa jëlee yoon woowu. La mu njëkk a def mooy dafa dem ci armeel yi, bépp mbokk ak xarit boo xam ne faatu nga, mu dem seeti sa bàmmeel ñaanal la. Noonu nag mu dal di jël yoonu njub, yoonu baax, di def bis yi nga xam ne deful dara, liggéeyul, deful dara, muy dem ci daara ji di dolleeku njàngum alxuraanam ak njàngum diinam. Noonu la dema dem dem ba xam ci lu baree bare bare. Noonu nag mu dem ba mën a wàcce kaamil. Biñ demee ab diir, Aysa di liggéey, continuer nag di liggéey, maanaam yaayam wutal ko foo xam ne fa lay dem di liggéey, di jaay, di commerce. Heure julli bu jotee mu bàyyi li mu doon def yépp di julli. Ba mu jigee Aysa, ku mu dëkkal wala mu bokk ak yow place di liggéey wala mu dend ak yow place, da lay yëbbaale ci jikko ju baax ji ne ci moom. Da ngay dem ba di ko roy ci jaamu Yàlla ak jub. Lépp loo xam ne safaan la rek mu moytu ko. Ndeysaan, mu nekk mbir mu yéeme. Waaye jamono dox na nag ba ñu am 20 at ci ginnaaw, maanaam 20 at xew na ci ginnaaw xew-xew boobu. Ginnaaw xew-xew boobu, 20 at ci ginnaaw dox na fi. Aysa am na fi borom kër ba am ay doom, am lu tolloog ñeenti doom. Papaam génn àdduna, waaye laataa muy génn àdduna gërëm na Aysa lool, ndax Aysa nekkoon na ki gën ci seen famille, di dox mbokk, lépp loo xam ne lu yàqu la ci famille bi moo koy defar, lépp loo xam ne lu baax la moom mu nekk ca. Dem na ba mujj gi ñi koy tuddee doom bari lool, ñi di ko may njëkkee, ku nekk bëgg a bokk ak Aysa dara, ku nekk rek bëgg a mel ni moom. Wayjur yu nekk di royloo seen doom yi Aysa. Aysa nekk royukaay ca fa mu dëkkoon. Moom Aysa moomu nag sëy na ba am ñeenti doom. Léegi nag mag la, yaayam màgget la, papam génn àdduna. Aysa nekk ci kër goo xam ne boroom këram day jëmm ju baax joo xam ne ci baax gi la ko gisee ba takk ko, ci jikko yu baax yi la ko gisee ba takk ko, teral ko, wutal ko kër gu baax mu ne fa. Aysa ci 44 at ci la toll. Dem na Màkka ba ñëw, doom yi mu di leen éduquer, di leen yar. Xale yi bu ñu xëyee jàngi, bu ñu wàccee ñëw ci kër gi. Jikko yu rafet yi yaay seen yaay bëgg mu nekk ci ñoom, nekk ci xale yi. Aysa daal dund na dund gu teey, dund gu neex. Ànd ak loolu yépp nag xelam di dal, mu am yaakaar bu faatoo sunu boroom jéggal ko. Muy am yaakaar itam lam doon gént ca ba muy nekk jeune, géntam googu du musa dajeek moom ci kaw suuf. Ndeke daal Aysa ku Yàlla bëgg la. Bëgg ko sunu boroom bëgg moo tax sunu boroom def ko mu gént gént googu. Gént googu soppi na lu bari ci dundam, waaye soppi na dund ñu bari ñoo xam ne ay mbokki Aysa lañ wala ay jegeñaaleem, ndax jikko day wàlli, rawatina jikko ju baax. Boo nekkee xale bu jigéen jël yoonu baax, seytaane day jaar fu ne galgal la. Waaye Aysa moom bakkanam la noot ba gañe ko. Ba tax na nag ba mu jëlee yoonu baax, dara mënu koo tax ak dellu ginnaaw. Dee sax moo ko gënaloon di def naka su dul noonu wala mu koy wax. Ba tax na jikkoom yooyu ñépp dañoo mujj di ko ci roy. Noonu nag la Aysa nekkee ku texe. Mbokk yépp bëgg ko, di ko roy, di ko royloo seen doom yi. Lii moo nekkoon histoire Aysa, di histoire bu am solo. Lii mooy fin wu histoire Aysa. Ñu jox leen dig daje beneen histoire ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.